Góor ak góor di sëy dañ, ils n'ont rien compris.
Maanaam weesu na ko sax.
Weesu na loolu, c'est un agenda. Xam nga dañ leen ne, may leen ma tuuti ma wax leen. Dañ ne LGBTQI+. L bi mooy lan? Mooy lesbienne, ñaari jigéen ak jigéen yuy sëy wala guine. G bi mooy lan? Gay.
Gay.
Mooy góor ak góor di sëy. B bi mooy lan?
Bisexuel.
Mooy bisexuel. Bisexuel mooy lan? Mooy comme ñii ñu jàpp, dañoo am jabar ba pare wala ñu ami coro ba pare di sëy seen biir.
Ay borom kër yu am borom kër.
Ay borom kër yu am borom kër.
Mooy li naan nga am sa jëkkër fekk sa jëkkër am na jëkkër.
Mu ngoog. T bi mooy lan? Transgenre wala
Oui.
Transsexuel.
Transsexuel. Transgenre xam nga mooy lan? Mooy góor goo xamante ne wala jigéen joo xamante ne.
Day góor góor la.
Ah.
Dafay nekk comme góor.
Dafay nekk comme góor.
Daa dem opérer, changer ay cër.
Maanaam transgenre Su ma koy nettali mooy maanaam góor gu ne léngi-léngiral xëy dem na dañ ko bëgg, dafa bëgg ñu poosal ko ay ween
Góor la woon nekk ko mu dem defi opération.
waaw.
Wala ñu defal ko ay hormone jigéen, weeni commencé sax, mbaa ñu jël jigéen def ko ay hormone góor, bu ko defee mu commencé sax sikkim ak sax jaaf ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Q bi mooy queer, moo nekk ci diggante bi, ci ngeen càngañ bi. Nekk ko ci benn ba pare ñu indi I bi, intersexuel.
Intersexuel.
Maanaam dañ ko élargi. Intersexuel mooy nguunu ngaana. Moo tax ñu ne LGBTQ+. Xam nga li gën a garaaw mooy parce que sénégalais foog ñu xam lu bëri. Gis nga wàllum ngóor jigéen, ñu bëri ñu ngi def promotion.
Parce que xam ngi ci anamu yeete la.
Très bien.
Il faut que nit ñi ñu xam orientation yi.
Foog ñu yeete parce que
ci anamu yeete la. Dugg na ci société bi, mu ngi dëkk ak ñun. C'est devenu une réalité, il faut ñu ciy wax pour ñag nit ñi.
Xam nga lu tax? C'est dans le cadre de la communication pour un changement de comportement adéquat. Man mi def naa 10 ans ci ONG yi, def naa 10 ans USAID. Compte International laa njëkk a def, pare nekk Child Fund. Xam lu bëri ci ONG yi ak yenn affaires yi. Je suis un agent de développement. Xam naa bu baax li may wax. Gis nga, xoolal wàllum borom ñaari tur yi, dañu dugaloon orientation sexuelle de 5 à 8 ans, maanaam xale bu amee 5 ans ba 8 ans am na droit tànn orientation sexuelle bi mu bëgg. Déggoo leen fi ay coow si amoon temps yi passé, Cheikh Omar, temps wu Macky ci IA yi, ñu demoon ba bëgg dugal benn professeurs yi, enseignants yi bañ na du fi amee. Boobu ñu ngi bëggoon dugal orientation sexuelle.
Am na fi examen bu ñu fi defoon, examen blanc à Rufisque, benn épreuve en anglais.
En anglais.
Ça traite du sujet de l'homosexualité, on l'avait dénoncé.
Très bien. Très bien, juróon na coow. Lenn li aussi, couleur LGBT, ñu bëri dañu gis arc-en-ciel ne couleur LGBT la. Ku ko sol ñu jàpp duma. Déedéet, couleur LGBT dafa am. Am na ñu def promotion LGBT. Dama gis benn booy mu sol benn marque, marque bi mu A style la, A style la, mais A boobu boo koy faram fàccee, góor buy tëddee mboromu góoram la. A bi noonu la mel, góor la won ginnaaw beneen góor bi. Beneen marque bi mooy Dolce and Gabbana. Dolce and Gabbana, góor ñaari homosexuel yu doon sëy la créé seen marque muy Dolce and Gabbana. Mais Sénégal, posé leen question: lan moo tax suñu carte d'identité yi amatul papa ak yaay?
Papa ak yaay.
Xam nga
Waaw, du def turu papa ak turu yaay comme yeneen yi mu
Très bien, amul turu papa, amul turu yaay, parce que ñu bëri bëgguñu offenser borom ñaari tur yi. Y a des accords de Maputo yoo xamante ne gars yi dañu doon imposer ci accords yooyu, ah, ci yenn états yi, da leen wax ne pour ñu préserver les droits des homosexuels.
Mais carte d'identité ke lañ ko changé noonu.
Très bien, dinaa ci ñëw. Y a la charte des Nations Unies. Yooyu yëpp, ci biir charte yooyu dañ lay imposer ak yelleef fi borom ñaari tur yi. Ñu jóge ci loolu.
Xanaa kon ba ci article 18.
Ba ci article 18 code de la presse, dañu koy tere ci ba ci presse bi. Ça veut dire que ils sont en train de dérouler leur propre agenda. Te agenda yooyu dafa dugg ci secteur bu ne, dem na ba ci suñu téléfilm yi ngay gis nii. Mais acteurs yi, bàyyi ba ci kanam da ngay gis ñu daaru de.
Ci acteurs yi.
Maa la ko wax de.
Mais
Téléfilm yi.
Waaw.
Mass, am na série bu ñu fi doon teg bu amoon ay lesbiennes, série sénégalaise.
Absolument. Maanaam dañuy infiltrer secteur yu bëri, financer secteur yu bëri encore une fois.
Un café avec la.
Sous le régime de Macky Sall, il y a sept associations yoo xamante ne De góor jigéen yoo xamante ne dañ leen jox licence. Kan moo leen jox licence?
Ministre de l'Intérieur.
Ah, ministre de l'Intérieur bi fi nekkoon.
Te ci nguuru Macky la. Jox leen licence des organisations homosexuelles. Ñaata yoon la ñu téye homosexuel ci nguuru Macky? Est-ce que tëj na leen? Ana 11 góor jigéen ñi jàppoon Kaolack, fan la mujj?
Kenn xamul.
Ak ñeneen ñi jàppoon, fan la mujj? Fii Sénégal dañu war a sargal état bi.
Mais genre dañ ko dugal ci ministère bi, dogguma la.
Ah waaw, mais ministère du genre pour lan la?
Du genre.
Xam nga loolu mooy mbiri tappale. Encore une fois, ñun ba ñuy sus judd ba léegi, li ñu xam mooy góor ña ca góor ña, Jigéen ñi ca jigéen ñi.
Jigéen ñi ci jigéen ñi.
Carte d'identité yi, góor mooy am, jigéen mooy am. Léegi dañu indi genre ba jël ministère nag def ko ministère du genre. Encore une fois, loolu dafa bokk aussi seen agenda. Est-ce que xam ngeen ne am na góor jigéen yoo xamante ne bu ñu demee hôpital di faju, du ñu fay dara? Waaw, du ñu fay dara. Da ngay dem ne góor jigéen nga, am ONG yoo xamante ne ñoo lay jàppale, ah, ñoo lay dimbali ci faju mi. Boo ñëwul, dañ lay woon lu tax ñëw, nga ne amu paas, yónnee la paas, nga ñëw, nga dem faju ji. Parce que les homosexuels étaient hyper protégés dans ce pays là.
Dootul léegi de.
Léegi nag dafa am loo xamante ne fii la réew mi di jaaree baax. Gis nga lii xew nii, c'est une bonne chose, parce que Sénégal dañu am ay valeurs, am ay principes, am lu ñu jomb am lu ñu bëggul. Bu ñu nee dëkk Serigne Touba, dëkku Alaaji Malick, dëkku Maam Baye Niass, dëkk Limaamu Laay, dëkku Bou Kounta Ndiassane, ba ci suñu mbokk chrétiens yu baax yi, dëkk boobu war nañ fee layal wala ñu fi protéger góor jigéen. Te gis nga nag, Ngoné, lesbiennes yi ñëwagul, liste lesbiennes yi.
Waaw, mais ñu ngi waaj.
Ñu ngi waaj.
Déjà jàppagum nañu kenn ci procédure bi.
Jàppagum nañu kenn ci lesbiennes yi.
Waa ci am na jigéen ju ñu téye.
Am na ku ñu jàpp, ku ñu jàppagum.
Ma ne mbir yi wallahi dana gën a doy waar bu liste yooyu génnee, loxo dana dar gémmiñ, parce que lii dafa yàgg am biir réew mi, ñu def seen yëf yu bon. Li ci gën a garaaw, xam nga dañ doon wax problème d'ordre sécuritaire wala yooyu. C'est devenu un problème de santé publique.
Public, ouais.
Bu ñu demee ba ñoom parce que en 1981, ah, ci la sida feeñ.
santé publique dëgg la.
1981 ci la sida feeñ. Ñu dem ba def benn enquête en 2006, xam ne les homosexuels, góor jigéen ñi, ñoom ñëpp la plupart dañu am doomu jàngoroy sida bi.
Mais sida ci góor jigéen la ko suñu borom wàccee sax.
Très bien. Léegi nag jàngoro sida boobu ñu am, mu feeñ ci wàllum góor jigéen, ñoom ñu xam ne am nañu doomu jàngoro ji, jël ko di ko wàllante, loolu mooy lu ñaaw, loolu mooy lu gën a doy waar. Encore une fois.
Mais est-ce que defuñu ko ñoom ci seen coobare pour mën a téye ñi ko def ba ñu xam ne day nekk benn cercle boo xam ne doo ci mën a génnati? Parce que ki xam ne am na jàngoro mën na sëy te du ko wàll nit. Loolu mooy andi ñu ne la parfois rapport sexuel protégé. Mais ki nga xam ne am na doomu jàngoro bi te parfois ka muy séqal xam na ni moom xamul ni am na doomu jàngoro bi, mu def ko sciemment.